أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون والمسلمات، نحييكم بتحية الإسلام، تحية طيبة مباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla buur bi subhanahu wa taala, di julli ci sangu sang yi, di ngën gi mbindéef Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, waaye di leen nuyu nag ci nuyu bi nga xam ni moo gën a matale, gën a jottali, mooy nuyu bi ñu Yàlla tànnal, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di ñaan Yàlla nuyoo bi li ci Yàlla dëxëñ di jàmm, yal nañ ko Yàlla boole defal nu ñëpp. Yi nga xam ni dëxëñ na ko tam di yërmande, yal na Yàlla yërëm ñu fii ci àdduna ak fële ñu jëm ëllëg yawmal xiyaam ci àllaaxira. Li ci des mooy barke, yal na Yàlla defal ñu barke suñu yëpp nag, barke biir, barke bitti, Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla. Noo ngi nuyu nag mboolem jullit yëpp, ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan ci chaîne bi nga xam ne mooy Show to People. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ñaanal Yàlla. Yéen kenn ku ci nekk yaa xam li nga bëgg, Yàlla suñu Boroom defal la ko, am na ko, mën na ko, te Yàlla moo ni ñaan leen ma, ma may leen. Ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen, loola dara doxu fa. Kon li ci des mooy ñaan gi ak naka lañ koy ñaane ak xol ba koy ñaan, loolu rek moo ci des. Waaye Yàlla moom lim am yéene na ko ay jaamam yoo xam ni nee na bu ma la mayee nga sant ma, ma dolli. La in shakartum la azidannakum. Boo ma santee rek ma may la, nga sant ma rek ma dolli la. Loo ko gën a sant rek Yàlla di gën a kontaan, di la gën a dolli, dolli ay xéwal. Kon cant bokk na ci li nga xamante ni day yokk ay xéwal. Kon Yàlla bëgg na wax dëgg Yàlla dolli ñu ay xéwalam. Kon nañu ñu ngi sant Yàlla baax. Gannaaw ba tey nag ñu ngi ñëw nag fas yéene fàttali suñu bopp, fàttali leen. Waaye gannaaw bu ñu nuyoo nag suñu njaboot gi nga xamante ne mooy Abdoulaye Thiaw mi, Abdoulaye Sow, ñu ngi koy nuyu bu baax, ak Alioune Coulibaly, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal Yàlla, ak mboolem ñi nga xamante ne ñoo leen di jàppale ci liggéey bi, ci chaîne bi nga xam mooy Show to People, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yëkkati ba mu nekk télévision bu mag a mag a mag a mag. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def. Di ñaanal tam képp koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan ci émission bi nga xam mooy Seen Diine, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fa wax itam Yàlla na suñu Borom def ca barke, ñu am noppi dégg ko, waaye am noppi jëfe ko. Tey nag li ñu indi mooy lan? Ñu waxtaan rek ci wàllu waajur ak maanaam doom ak waajuram. Gis nga, dañu gis ni Yàlla sunu Borom dafa def ñett yoo xamante ni da ko tegale. Ñett yooyu benn mënul bàyyi dem bàyyi moroomam. Boo demee ci Alxuraan, Yàlla mu ngi wax naan: "Atiu Allaha wa atiu rasul." Na ngeen topp Yàlla, na ngeen topp yonent bi. Kon kenn mënul topp Yàlla bàyyi yonent bi, wala nga topp yonent bi bàyyi santaane Yàlla, munta nekk. Ñoom ñaar Yàlla da leen a kole. Kon topp Yàlla ak topp yonent bi, loolu moom benn la, kenn mënu leen tàqalee. Dégg nga? Kon loolu benn la. Bi ci des mu ni: "An aqimu salaata wa atu zakat." Yàlla mu ni tam na ngeen di taxawal julli, waaye tam na ngeen di génnee asaka. Kon tam ñaar yooyu kenn mën leen tàqalee, maanaam génne asaka, julli ak asaka kenn mën leen tàqalee. Soo bëggee maanaam nga am tuyaabay julli, da ngay fonk asaka, soo waree génn asaka, génn asaka. Kon ñaara ngoog. Ñetteel bi mooy lan? Yàlla dafa wax ni: "An askur lii wali walidayk." Foofu tam Yàlla daal di boole nag cantam ak cantu ñaari waajur. Cantam ak cantu ñaar, mu ne Yàlla mu ni nang ma sant man Yàlla, waaye na nga sant say ñaari waajur, ndax kenn ku ci nekk sa ñaari waajur lam la defal mënoo ko ko fay. Ndax benn, ñaari waajur mooy ndey ak baay, ñoo la meññi, ñoo la meññi. Tey jii nii boo jaarewul woon foofu doo juddu.
Waaye waajur yi ñoom ñoo def ay sabab ba nga gane àdduna. Ba nga ganee àdduna nag, lépp li war ci yow ñu defal la ko. Ngénte la, jënd wut am xar, defal la ay teraanga. Waaye sax lu jiitu loolu, bi nga xamee ne yaa ngi nekk sa biiru yaay, gis nga ordonnance yaag, visite yaag, lépp sa waajur da caa taxaw. Lépp lu ci war mu def ko ba visite yi mat, ñu lay sàmm, dégg nga, ba nga gane àdduna. Ba nga ganee àdduna, ñu teral la teraanga ju rëy rëy, jël maanaam bakkanu mbindeefu Yàlla, mooy xar, daal di la koy rayal ngir terale la ko. Te xool nga, dañu wax ni boo xoolee xar mi ak nit ki, xam nga nit bu amee doom, day jël ndox daal di sang doom ji, sang ko ba mu set, uuf ko, di ko fóon. Léegi xar mi moom su amee doom, nu muy def? Day jël làmmiñam mar doom ji. Mar bi mooy sang bi, moom sang da, maanaam làmmiñam la koy sange, da koy mar ba mu set, daal di koy lekk. Nga gis ni kon ñaar yooyu boo leen méngalee, dëgg la, yaay bëgg na doom, waaye xar mi nga xamante ni moom moo sang doomam ci làmmiñam, mar ko ba mu set, yaakaar naa ni ko kenn gënu ko bëgg doomam. Yàlla ni nag li muy bëgg bëgg doomam, jël leen doomam jooju nga rey ko yow, nga terale ko yow sa doom, yow doomu aadama bi, yow nga yëg ni doomu jàmbur lañ la terale, te ki la ko defal mooy sa waajur. Kon nag waajur moom dafa nekk loo xam ni bari na ay njaboot, bari na ay xale yu tardé, yoo xam ne yu am ay jafe-jafe, dara waralu ko lu dul maanaam sàggane seeni waajur. Ndax waajur moom, Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala dafa wax ni, nee na ridal, yonent bi sax moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam, ridallahi fi ridal walidayni wa suxtullahi fi suxtil walidayni. Nee na ngërëmal Yàlla mi ngi si ngërëmal ñaari waajur, merum Yàlla mi ngi si merum ñaari waajur. Kon yow ndaw li, na nga xam ni saa boo góorgóorloo ba sa ñaari waajur gërëm la, na nga xam ni am nga ngërëmal Yàlla. Mais saa boo demee ba sa ñaari waajur mere la, na nga xam ni am nga meram Yàlla, te ku Yàlla mere xamoo foo jëm. Dafa am benn misaal, benn góor goo xam ni ku Yàlla may teraanga, te moom gëm naa ni, moom gëm na ni teraanga ji ko Yàlla may, li ko ko may mooy lan? Sonn ci ay waajuram, fonk waajuram, dabu ngërëmal waajuram ba am ngërëmal waajuram. Moo ma nettali, mun ma: "Imam, man dama am sama waajur woo xam ne dafa dëkk maanaam fële ca àll ba. Waaye nee na sama waajur woowu wu góor wi, yëg naa ni ku bëgg maanaam lu neex la." Moo ma ko wax de, ku bëgg lu neex la. Mu ni bi ma nekkee fii Dakar, nee na par weekend bi bu may dem, damay dem Seras, ma jënd xar, bu ko defee rey ko, defar lu ko, def ko ci booli, def ko sama maalu oto yóbbu. Nee na su ma demee rek, yegg si rek, nee na dama wàcce booli bi, ñëw teg ko ci kanamam, ni ko: "Papa, teraanga kii, añ baa ngi nii." Nee na papam, nee na yëg ne papam day kontaan, kontaan. Waaye tibbal leen ma ci waay ma xéewlu, tibbal leen ma ci waay ma xéewlu. Nee na ñu daal di koy tibbal, mu daal di xéewlu. Nee na bu xéewloo pare, daal di may ñaanal. Nee na waaye xam nga loolu du mën a yàgg. Te nee na xam naa ne sama papam lu neex yooyu rek da ko bëgg. Nee na ma dem a dem ba xam ne nag comme àll ba la, amul ay frigo, amul lu ñu mën a denc ndawal. Léegi nag ma mujj nag jënd ay ganaar, ay ganaari olof yi yu bare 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 bari, ma yóbbu ko ca kër ga, wax samay yaay ñoom ak samay jigéen ña fa nekk, ni leen: "Sama papa mii daal laa bëgg, saa bu bëggee ndawal na ngeen ko jël ci ganaar yi, ngeen rayal ko. Bu dee ñaar la bëgg, bu dee ñett la bëgg, lu mu bëgg rek na ngeen ko ko rayal. Bu demee bay waaj a jeex, ma jëndaat yeneen ganaar yu bari, daal di ko koy defal." Mu ni sama papa ñaanal ma, ñaanal ma. Nee na ma yëg ni ñaan gi nangu na, ndax bi ma ñaanalee benn at, ma ko wax de, mu ni ma benn at rek ci laa am terrain, ci laa ko tabax, ci laa jënd oto, ci laa dem Makka, ci laa am teraanga joo xam ne ba fii mu ne nii Yàlla da koo teral. Ndax wóor na ko ni ñaanu waajuram woowu noonu, baayam boobu, maanaam Yàlla daf ko nangu. Te li ko ko may mooy fonk, xam na, fexe na ba xam waajuram lu mu bëgg, mu defal ko ko. Kon nag képp, bépp buy ndaw koo xam ne am nga sa waajur muy dund, na nga profité bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee nga dem sukk ci kanamam, xool, fexe la mu bëgg nga defal ko ko. Su ko defee sàkk ci moom ñaan, lu mun a ñaanal Yàlla da koy nangu.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na benn waay joo xam ni dafa amoon njabootam, njaboot bi mu sonn ci moom, benn góor sonn ci ma, defal ko lu nekk. Waaw, bi mu demee nag moom ba paa bi màgget, xale bi nag dem daal di commencé am alal, dégg nga nag, sàggane waajur wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël nag xale bi dem ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam góor gi dem ca yonent bi daal di koy kalaame doomam, dina ko: sama doom day damaa sonn ci moom guddi, sonn ci moom ba ci mu dem ba am rek daal di may sàggane, am na teraanga, nangu maa defal dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni: wool ma ko. Ñu daal di koy woo. Bi mu ñëwee, yonent bi ni ko: anta wa maaluka li abika. Moolu mooy lan ci arab? Mooy yow yaag sa alal ji yépp sa baaya moom, yow yaag sa alal ji yépp sa baaya moom. Kon kenn ku ci nekk di ndaw, loo am, sa baaya moom sa alal, sa baaya la moom. Da ngay seet lam ca bëgg nga defal ko. Sëriñ Mansour Sy borom daara ji def na lu mel noonu. Benn waay joo xam dafa am mbooloo, am daayira yu baree bari, ñëw di ko siyaare si. Waaw, waaye nag ku sàggane la baayam la. Waaw, ndaxte deful la ma war a defal baayam. Mu ñëw ànd ak mbooloom, indi enveloppe xaalisam, ñëw ci kanamu sëñ Mansour, toog wax a wax a wax. Gis nga ñi ñëpp sama waa daayira, samay mbooloo lañu. Wax a wax ba pare, yëkkati enveloppe xaalis bi daan ko koy jox. Ba mu ko ko joxee, baayam, baayu waa jooju daal di: asalaamu aleykum sëriñ Mansour. Ah, sëriñ Mansour, waaleykum salaam. Mu ne ko: sëriñ Mansour, yéen waa Tiwaawan, ndax man ngeen manal ngeen dara koo xam ni baayam gërëmu ko? Sëriñ Mansour ni ko: déedéet, ko baayam gërëmul kay ñun mënuñu ko dara, suñu ko xamee sax dañ koy moytu. Mu ni ko: kooku noonu sa kanam maa ko jur, man maay baayam, waaye man gërëmuma ko. Teraanga jooju mu lay defal di wax ni yépp, man defaluma dara, dama sonn, nangu maa defal dara. Serigne Mansour jëlaat enveloppe ba, yëkkati ko ba ca kaw, ni ko cambay cambay cambay, sànniwaat ko enveloppe bi, ni ko: jógal dem, yaa ñi nga àndal, demal nga sàkku sa ngërëmal baay ba sa baay gërëm la. Su la sa baay gërëmee nga door a ñëw ci man. Demal, bu demee bu bëggee dem màkk, yóbbul màkk, bu bëggee oto jëndal ko oto, bu bëggee kër jëndal ko, bu bëggee yére jëndal ko, lu mu soxla jëndal ko ko ba mu kontaan ci yow, gërëm la, nga door a ñëw. Bu dul loolu nag, bul tegati sa tànk fii tànk ama te booy ñëw boobaa na nga ànd ak moom, mu ñëw taxaw jëkk wax ni man gërëm naa ko. Bu ko defee nag ma door a maanaam nangu sa taalibe. Waaye bu dul loolu, bu fe dama sàkku sa ngërëmal waajur. Moom dafa sukkandiku ci hadiis bu Yonent sallallahu alayhi wa sallam ni ridallahi fi ridal walidayni. Waaw, ngërëmal Yàlla mu ngi ci ngërëmal ñaari waajur. Tariqa Seex sax boo ciy dugg, dañ lay wax ni na nga fonk say waajur première. Boo fekkee ndaw la sax, ndaw la, na nga fexe waxtaan ak say waajur. Waaw, bokkuñu sax nga dugg ci loo xam ne say waajur maanaam d'accorduñ ci wala ñu la ci indil ay jafe-jafe. Kon nga gis ne kon loolu kenn képp kuy waajur war ngaa góorgóorlu foofu ci say, maanaam képp kuy ndaw war ngaa góorgóorlu say waajur. Bi ci des mooy lan? Waajur dafa am ndey ak baay. Léegi nag foofu tam lislaam leeral na fa, ndax waa ji dafa ñëw ci yonent bi ne ko nag: waaw, su ma amee benn, sama yaay laaj ma ko, sama papa laaj ma ko, kan laa koy jox? Ndax loolu day am, day am de. Waaw, léegi mu ne ko boobaa jëlal jox sa yaay. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko ma demaat amaat lenn, sama papa soxla, sama yaay soxla, naka laay def? Mu ne ko jëlal nga jox sa yaay. Mu demaat, mu ne ko su ma amaatee dara, sama baay soxla, sama yaay soxla, mu ne ko joxal sa yaay ba mu ñetti yoon. Ñeenteel ba mu ne ko nga jox sa baay. Juróomeel ba mu ne ko nga jox say mbokk. Kon foofu da ngay gis ne kon yërmande ji Yàlla dafa bëgg nga gën a yërëm sa yaay, ndax yaay dafa sonn si doom. Yaay moo ëmb 9 weer, fukkeel ba xaw bi ngay judd mu xaw a sonn lool, tuuti xaw tuuti mu dem àllaaxira. Nga génn, nga juddu, tabaarakallaa, seexluwu la, mu uuf la, nampal la. Boo feebaree lu yaram bi tàng-tàng, mu taf ci dënnam, gën a kontaan, saxal la weenam, di la toppatoo guddi, soo tuuree ndox mu defal la lépp. Waaw, waa ji dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: man de sama yaay daal dafa naqari deret, lu ma ko, man daal lu ma ko defal du ko gis, moom daal nangam nangam waxoo ba pare.
Mu ne ko waaye ndax am na loo doon def sa yaay ba loo xam ne ba léegi sa yaay defalagul ko? Mu ne ko daan nga tuur ndox sa yaay? Est-ce que sa yaay tuuragul nga la ndox? Mu ne ko déedéet. Mu ne kon fayagoo ko. Kon kenn mënul fay waajuram loolu nga dabu ngërëmam, bañ a tàngal xolam. Gis nga ku tàngal sa xolu waajur, ay jafe-jafe ngay nekk. Bari nañ ñoo xam ne ñu ngi fii, lu ñu lijjanti ko mu du lijjanti ko mu tag. La ko waral mooy lan? Amuñu ngërëmal baay, amuñu ngërëmal yaay, mais ñu ngi dem di sàkku ngërëmal keneen. Te képp koo sàkku ngërëmam, dégg nga, kooku dafa góor góorlu ba sàkku ngërëmal, am ngërëmal baayam ak yaayam, Yàlla am daal di am ngërëmal Yàlla. Nga xemmem loolu, yaakaar ni boo demee ci moom ngërëmam, bu la gërëmee rek yow nga am ngërëm, te fekk boo bàyyi nga yoon wa. Yoon wa mooy lan? Fexeel am sa ngërëmal baay, fexeel am sa ngërëmal yaay. Keneen koy am ngërëmam nag nga am ngërëm, parce que ñooñu boo leen amee rek am ngërëmal Yàlla. An askur li wali walidayka, loolu dafa rëy de. Waaw, Yàlla mu ni man nag ma sant, boo ma santee ba pare nag koo cay teg say ñaari waajur. Xoola loolu. Pourtant yonent baa ngi fi de, pourtant nitu Yàlla yaa ngi fi de, awliyaaw yaa ngi fi, aqtaab yaa ngi fi, waaye ñooñu ñëpp Yàlla maanaam da leen a teg nale ni leen an askur lii wali walidayka. Man daal man nag ma sant man, boo paree ci man nag na nga sant say ñaari waajur, ndax liñ la defal moom yooyu cant rek nga mën a def. Seen xol sedd, bu seen xol seddee rek yow Yàlla nee na man sama xol sedd na. Kon li may wax maanaam njaboot gi, nañ góorgóorlu bu baax ci suñuy waajur. Rawante bi foofu la. Teraanga joo mën a am say waajur la, ndax ñoo sabab. Fexeel ba ñoom seen xol sedd, fexeel ba am seen ñaan, fexeel ba am seen ngërëm. Waaw, balaa ngay sàkku ñu ngërëm kenn, fexeel am ngërëm waajur, ndax waajur moom Yàllaa ko kaweel, Yàllaa ko kaweel, jox ko maqaama bu rëy rëy rëy. Kon nag maa ngi woo nit ñépp. Waajur nag du tuuti, du tuuti de. Léeg-léeg yow nga am sa waajur, Yàlla jox la ay ndomba tànk wala jox la cër, moo xam sax président de la république nga, wala benn ministre nga ci ministre yi, wala député nga, wala maire nga, wala ndomba tànk gu am, wala imam nga, wala borom xam-xam nga, nga dem ba yëg sa bopp, sa waajur nekk loolu loo xam ne xëy na dafa oyofal boppam. Waaw, dafa oyofal boppam, bu mu tax nag yow nga yëkkat sa bopp ci kaw, ci kawam. Waaw, toujours rek del suufe suufe la ci ay mbaggam. Noo toll, boo dee président de la république nga, boo ñëwee sukkal ci ronam, sukkal ci ronam. Boo leen fàttalikoo, am na benn xadis boo xam ni ñett ya gaa ya àndoon, ñett ña àndoon di dox ba benn jamono rek muy taw wala muy ngelaw, ñu dugg ci benn xur rek, am lu leen fa ub. Waaw, benn xeer baras gu ub leen fa, mënatuñu génn. Ñu daal di waxtaan ni kenn ku ne loo defoon ci lu baax daal na ko wax, ñaan ci Yàlla, Yàlla xettali leen. Kenn ki ni man daal damaa amoon sama doomu bàjjan, dama ko noboon lool. Mu ne ma daal naa wut nangam ci xaalis, soo ko amee nga indi ko ma jox la sama bopp. Ma dem di liggéey, di liggéey, di liggéey ba am ko, daal di koy indi. Bi ma ñëwee ma jox ko, ñu dugg ci néeg bi, mu yéeg ca kaw lal ba, daal di ub bunt bi ni ma jox naa la sama bopp. Foofa nag sama xel dem ci Yàlla, ma ne ah, Yàlla mi ngi may gis, ragal naa Yàlla. Daal di génn ubbi bunt ba, mu ne ma am sa xaalis, man ko may naa la ci xol bu sedd guy. Yàlla bu dee loolee ma defoon gëm, maanaam gërëm nga ko, nangul nga ma ko, xetti li ñu. Mu ngi def na xeer bi daal di diis tuuti, ñu daal di gis lumière mu leer. Keneen ki ne man tam day defoon naa loo xam ne am naa yaakaar ni Yàlla maanaam nangul na ma ko, ndax amoon naa sama baay boo xam ne dafa bëggoon meew, sàmm laa woon, sama papa bëggoon meew. Baay bu ma demee bu ma rattee ba pare, bu ma ñëwee balaa may jox samay doom wala ma jox sama jabar, sama papa laay jox mu naan ba pare. Su naanee ba pare, bu desalee nag ma door a jox samay doom ñu daal di naan. Benn bis nag mu nee na ma ñëw fekk sama papa daal di nelaw, sama doom yi nag di ma xaar bëgg naan meew mi, may tam ma lànk bañ leen ko jox, daal di jël xale yi yóbbu ca néegam, ñuy jooyandoo foofu bëgg naan. Man lee déet, ma ñëw ci sama néeg papa, ci bopp lal bi foofu laa toog yore taxu meew bi ba fajar jot. Mu jóg, bi mu jógee gis ma ni ma ah, yow moom kañ nga ñëw? Ma ne ko dippi ma ñëwee ba léegi yow laa dul xaar nga yeew ma jox la nga naan. Mu ne mu neen nee na mu ne ma ah, yow de wax dëgg Yàlla gërëm naa la, Sant naa la. Daal di jël ca tax ba naan la mu cay naan, may tam ma dem fekk sama doom yi di nelaw, ma bàyyi leen ba ñu yeew, ma yeewu, ma jox leen la desoon. Mu ne Yàlla, fekkee ne nag loolu dama ko defoon ngir sàkku sama ngërëmal waajur, mu ne bu dee nangul nga ma ko Yàlla, nangu ñu génne fii. Muñ ko defee rek, xeer wa daal di génn, daal di ubbeeku nag ba mu des tuuti. Léegi mu des keneen ki. Keneen ki ne man damaa amoon surga mu may liggéey, dama sàmmal, weer wu mujj mu dem, ba mu demee fayuma ko, waaye la ma ko waroon fayee ma jël jënd ko benn gàtt teg ko foofu, ni ba heure bu ñëwee ma ne ko sa fay wu mujj, weer wu mujj waa ngi nii. Yàlla def ca gàtt ba def ca barke, muy seex di jur, di seex di jur, di jur, di jur, ba mujj mu jur gétt gu bare gu mag a mag. Dem ay at, waaye ñëw. Bi mu ñëwee ne ko sama weer wu mujj laay jël si bi ma mujjoon liggéey. Mu ne ko demal, gétt gee yaa ko moom. Mu ne ko bu ma tooñ, danga may ñaawal. Mu ne ko déedéet, ndaxte sa weer wu mujj wala jëndoon benn gàtt, Yàlla def ca barke, moom moo jur xar ya yëpp wala bëy ya yëpp, jëlal nga jiital yóbbu. Mu ne loola dama ko defoon ngir sàkku ngërëmal Yàlla ak maanaam bu fekkee Yàlla maanaam nangul nga ma loolu daal, Yàlla na nga nu xettali ci jafe-jafe yi ñu nekk. Xeer a wadd daanu fa la ñu daal di génn dem. Loolu li ñu ci dégg mooy nit ki na nga fexe ba def loo xamante ni da nga ko def uniquement ngir jaamu, ngir Yàlla rek rek rek. Bu la neexee nag loola mën nga koo def sa diggante waajur nga, bu la neexee mën nga ko def sa diggante keneen. Bu ko defee boo nee ba sa bët xonq, ba sa bët xonq, nga jàq ko tiit, nga daan ne ah Yàlla, am na lu ma la defaloon nag, am na lu ma la defaloon te damaa sàkk woon sa ngërëm, bu dee nangul nga ma ko nag, damaa bëgg nga fay ma ko, ndax fi mu ne nii soxla naa fay bi, ndax jàq naa, tiit naa, génne ma ci njàqare yi, génne ma ci tiitaange bi. Su ko defee boobaa Yàlla day daal di ñëw, ndax Yàlla ku ko lebal mu fay la. Kon loolu maa ngi koy wax mbokki jullit yépp, kenn ku nekk na nga wéet sa digganteeg sa borom, nga def loo xamante ni da nga koy lebal Yàlla, nga def ko xaalisatan li wajhillah. Boo dee ba sa bët xonq rek, nga def tawasul ci jëf ju baax joojee nga defoon, comme ñett ñii ni ñu defee tawasul seen jëf yu baax yooyu. Moo xam da nga koy def sa papa wala da nga koy defal sa yaay. Su ko defee loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax, lu am solo la. Kon nag maa ngi fas yéene tàggoo te yéen ba beneen samedi incha Allah ci seen chaîne bii di Sowtu People. Di gërëm di sant bu baax itam nag Abdoulaye Sow ak Alioune Coulibaly ñi ak mboolem ñi nga xam ñoo leen di jàppale ci liggéey bi. Yéen ñi nga xam ni yéenay amateur itam di seetaan, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla daal li nga xam ne moom lañ fi wax, yal noonu Yàlla suñu borom dimbali ba ñu fekkee njariñ, ba ñu jëfe ko, Yàlla may ñu xol bu ñu mën ko maanaam def ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon nag ñun ñëpp nañ góorgóor ci waajur yi, ci la ñu doon waxtaan, jàng fatiha, jàng salaatul fatiha, fukki xul wala ak benn ci ñi nga xam ne seeni waajur dawlu nañu, ñu yéene leen ko. Ngeen góorgóorlu ci baax a baax, saa yu ngeen jullee rek ngeen def loolu. Yal na Yàlla dolli yërmande, yal na Yàlla dolli xéewal. Feebar bi fi nekk yal na ko Yàlla jële ba ñu delluwaat ci jàmm ak salaam ci barke laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ki doon waxtaan ak yéen, seen mbokk, seen xarit, Imam Ahmed Dia, Parcelles Assainies unité 22. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.